Waaw.
Moom mel ni moom la def parce que bu
Ameth, nuyu nañ la.
Waaw, maa ngi leen di fay bu baax. Maa ngi leen di fay.
Tey ñu gis ni que kilifa bu mag moo wàññeeku, muy Papa Thione. Ba nga ko yëgee, ban sentiment nga am?
Waaw, ban ko yëgee.
Waaw.
Xam nga Papa Thione sunu papa la nag ñun ñëpp. Ndax naa ni feebaram bi moom, bu ma nekkul ñetteeli nit wala ñeenteeli nit bu ko yëg ci Sénégal, te dafa gaaw, parce que démb ñu ngi doon waxtaan téléphone ba 2 heures du matin man ak moom, ah ci 5 heures du matin bi mu dem noonu. Doon na nit koo xam ne sama xarit la nag, su may wax sax sama xarit la, fii la ñuy fanaan, fi ma jaar ak moom, liggéey koog moom ak waxtaan, secret yu ma dénk yu bari, ma xam kii ma nekkal mooy kan. Kooku Thione si kooku mun naa wax ne njaboot gépp amuñu sens bi, waaye man am naa sens boobu ci moom. Thione nëbbuma boppam, won na ma ki mu doon. Thione Seck nit ku jullite la, ku dëggu la, ku sincère la. Thione ku bëgg njaboot la. Xaw ma kan, xaw ma mbokk, xaw ma dara, waaye Thione de teral na ay njabootam moom, ah yar na ay njabootam. Dañ doon jàppante des fois man ak moom ci bu ñu waree dem playback, mu ne ma: "Ah, sa solo bu njëkk bi de, waaye da nga koy dindi, ñu julli doog a dem." Ma ne ko: "Waa, duñ dem ba ñëw." Mu ma: Nan julli doog a dem." Dëgg jullit la boo xam ne ku doyloo Yàlla sunu borom la, ku maandu la, te it ku yaru la, yar ay njabootam. Ma ñaan sunu borom, moom mi nga xam ne moo ñu sàkk, moom ñu, moom mi nga xam ne moom rek mooy rey te kenn du ko porte plainte, kenn du ko yóbbu tribunal, kenn du wut avocat. Sunu borom rek moo sañ loolu, waaye keneen ku ko fi def ñu atte la, keneen ku jël bakkanu nit ñu atte la, waaye moom rek mooy jël sa bakkan. Ñun ñooy ëlbatiku sax di ko ñaan pour mu yërëm ko. Kon xam nga ni Yàlla rek ay Yàlla. Ah moo tax ñu ngi koy ñaan ci kattanam, ci mbaaxam, ci yërmandeem, Yàlla na yërëm Thione Seck.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla na yërëm Thione Seck. Thione Seck liggéey na fi loo xam ne ci réew mi. Thione Seck defar na sëy yi. Thione Seck tax na ñu bari bàyyi sàngara. Thione Seck tax na xale yi jigéen yu bari yu doon taxawaalu bàyyi ko ngir ay woyam, muy yedde, di yëgale, di xamle. Kon Yàlla na ko Yàlla yërëm ci daraja Seydina Mohamed. Jërë ngeen jëf.
Ameth, ñu amoon beneen question bu ñu la bëggoon laaj rek, en tant que koo xamante ni nii yàgg nga ak Thione Seck.
Waaw.
Grand. Moto yi du dugg noonu, ah dañuy génn, moto yi du dugg noonu.
Boo demee, boo defee lii, ñun dañuy dem de. Waaw, bilaay, boo defee loolu du baax. Waaw, non, boo defee loolu du baax. Dimbali ñu rek. Waaw.
Voilà, Ameth, dama doon wax rek ni que en tant que koo xamante ni yàgg nga ak Thione Seck, parce que gis nañ relation bi nga xamante ni yéen ñaar am ngeen ko.
Waaw.
Ban anecdote nga ñu mën a nettali yow ak sa diggante ak Thione Seck?
Bari na lu ma la mën a nettali ci moom. Thione, man ak moom dañu dund lu bari mu yàgg. Avant Wally di way, bi may nekk Thione boobu, Wally ngi football.
Sant rek.
Ah li ñu dund bari na, waaye lenn daal laa xam ne xaw na ma metti ci ay mbiram tuuti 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 tuuti, mooy sama papa la joo xam ne nekk sama mag, di sama xarit, di sama nijaay, xawoon na xaw a dëgër bopp ak man tuuti, ndax dama ko 3 at laa ko topp pour mu dem Makka. 3 at ma koy topp ci loolu, mu mel ni damaa gisoon lii. 3 at ma topp ko ne ko faaw nga dem Makka, faaw ñu dem Makka. Ba benn bi sax Wally di ko yëg, moo mujj ñëw yëkkati 8 millions jox ko pour mu dem Makka. Mu ne man noo xaar leen, dafa am lu may xaar. Album bii nga xam ne moo waroon a génn nii, nga xam ne mixé nañ ko ba pare, man maa waroon a ñëw def samay voix wax ci. Mu may naan ma: "Maa ngi, yaa ngi war a wax, yaa ngi dem Touba léegi nag, man maa ngi daan feebar, kon boo ñëwee nga dugal say voix, ñu génne album bi." Album bi mi ngi waroon génn depuis 2012, mu soj soj bu metti, ñu pause album bi, ñu préparé waat ko, album bi war a génn. Yàlla def tolof tolof fi bi mu demoon dugg ci kaso bi, natt bi ko daloon ci kaso bi. Ñu jóge ci loolu di préparer album bi waat, ñu te même album la, ñu mixé waat album bi, mu war a génn. Yàlla def li muy def. Moo tax Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Te album bi sëriñ si la ci way, képp kuy kër tarixe rek, Thione Seck dugg na fa woy fa. Li mu woy maam Alaaji Malick, Woy ko Bukkunta Njaasaan, woy ko Seexul Xadim jàmbaare lislaam ci, woy ko Limaamu Laay Yoff, yëpp ci album bi la bokk.
Moom la ñuy laajte ni.
Waaye fekk nag album bi buy génn moom du ko fi fekk. Moo tax yool boobu Yàlla na ko ci Yàlla xool ko ci, yërëm ko ci daraja Seydina Muhammad. Papa Thione nag man mënu may wax ci moom lu bari, ndax dafa am lu ma dénk lu bari. Mais période bii du waxukaay, nan bàyyi ba ca kanam incha Allah ngeen xam kan mooy Thione. Jërë ngeen jëf.
Merci beaucoup.